Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital suñu nuyoo ak suñu ziar ci Sëriñ Mountakha Mbacké, xalifa général des Mourides, di ko ñaanal mi yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu tamit lañ koy ziaree Sëriñ Cheikh Mbacké Fall, Maam Cheikh Fall, moom Sëriñ Cheikh Mbacké Fall ibnu Mamadou Moustapha Fall. Tey nag ñu ngi fii ci Touba Palene ci màkkaanam. Bu ko defee ci weer bi, ci màggal gi, dinañ dugg xool mbokki taalibe yi, xool Baye Fall yi nan la ñu waajee ci bis bi, xool waa organisation, xool waa café gi, xool mbokki taalibe yi daal tey ci bis bi, màggal gi nan lañ koy waajee. Kon bu ko defee ñu jàll ci biir, xool waa waañ bi nu ñu toogee ci bis bi tey. Waaw jëwrin, ginnaaw biñ la nuyoo, di la sant bu baax, di la jaajëfal, jëwrin Cheikh Ndiaye, jëwrin waañ. Tey si tey niñ leen fekkee ci waañ bi ak bernde yi xewal, ku ne xam na ne lii nii boo ko xoolee xam ne xewal gu bëre ngeen génnee. Kon wàccaayu màggal geeg préparation pour xewal yi, mbokki taalibe yi mën ci barkeelu, coono gi ngeen ci daj lañ bëggoon xam.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Soxna Xadi, ñu ngi leen ziar baax. Waaw, màggal gi moom, ni ñu ko waxee rek, ñun moom ci lenn képp la ñuy dox, muy baatu ndigal. Ginnaaw nag màggal gi, sëñ bi bi mu waxee dana nañ ko ci sant la Yàlla, waaye nag bernde lañ wax. Ñun nag fi mu toll nii, lépp looñ gis ni rek li méngoo na ak jamono, moom fa la jamono toll rek, loolu mooy doon suñu ite ci màggal gi. Waaye bu dee wàllum coono moom amu ci. Li ci am daal mooy mbégte goo xamante nii moom la ñuy jóg, moom la ñuy doxee, moom la ñuy dundee. Fi mu toll nii bëri waa nañ ñi nga xamante ne sax ñooy liggéey xéewal gi, seen xel sax du ci nekk, duñ ko sax jëfandikoo ndax mbégte gi ñuy àndal ak cawarte gi nga xamante ne nii ak pas-pas boo xamante ne nii dootuñu yëg daal lu dul Sëñ Tuubaa. Waaw, bis bi moom duñ ci yëg lenn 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 lu dul Sëñ Tuubaa. Waaw, mun nañ koy defar ngir rek ni ko sëñ bi bëggee mu amee ko noonu. Loolu daal mooy nga xamante ni mooy jubluwaay gi.
Waaw, organisation bi am bi ci biir waañ bi gis nañ ko, mbokki taalibe ku nekk mi ngi jàpp ci lu mu war a ne. Ndax tey si tey jii ni ñoom ñi ngi lay jàppale bu baax a baax ci liggéey bi tamit, koo ci ni na def lii nii wala na def lii nii pour rek liggéey bi gën a mën a rafet, est-ce que ñoom ñu ngi koy taxawee bu baax a baax?
Waaw, ñun nag Yàlla dafa dogal ay Baay Faal lañ. Ñun moom da boo juddoo rek dañ lay tàmbalee yar, di la xamal ne nii nga war a defee, nii nga war a doxee, nii nga war a waxee. Ñun ci loolu lañ ne, moo tax suñu ànd du métti, ndax kenn ku nekk ci ñun, muy mag di gone, kenn ku ci nekk ci ñun fi nga war a teg sa morom xam nga ko. Fi mu toll nii liggéey bi, kenn ku nekk ci ñun yaa ngi ne siiwa gis luñ ne la defel nangam ba nga daw njëkkante gaaw defee ko ni nga xamante ni noonu la gën a sellee. Ñun moom bu dee ci wàllu woowu moom amuñ ci wax dëgg Yàlla benn jafande. Gone yi yaru nañ, mag ñi yaru nañ, te yaakaar naa loolu moom bu nekkee ci kër rek, lépp loo xamante nii bëgg nga ci, sëñ bi bëgg na ko ci, loolu lay yomb. Fii daal ñu xam ne ay Baye Fall la fi ne. Baye Fall nag buñ ko dee wax mooy murit bu dëggal te ñu yar ko rek. Waaw, loolu daal moo fi nekk te loolu la ñuy doxee.
Waaw, macha Allah, jëwriñu waañ, jëwriñ Cheikh Ndiaye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Macha Allah, am na solo bu baax a baax.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum jëwriñ, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax.
Waaw, bëggoon nañ xam sa tur.
Lamp Seck Baye Fall.
Waaw, gis nañ yéen a ngi ci waañ bi, yéen a ngi ci organisation bi, yéen góor ñi. Tey ci tey màggal gi, ban rôle ngeen am ci waañ bi?
Waaw, màggal gi, xam nga sëriñ bi daa joxe ndigal ne nañuy ñëw di jàppale soxna yi, ndax waañ wi day xaw a xat, xaw a tàng, te lenn yi mu mën a tàngee soxna yi dañ ciy xaw a néew doole. Moo tax ñu ne ci waañ wi nii di jàppale soxna yi ci ndigalu sëñ bi. Waaw, noonu la demee kon. Waaw, noonu la demee.
Waaw, gis nañ tey sànq ba tey ñu ngi lay seen, yaa ngi ci liggéey bi, yéen a ngi ci defar beeg organisation. Ndax organisation bi da ngeen koy waaj avant màggal, wala bu fekkee ci jour bi ku nekk bu ñëwee xam na fu mu war a nekk?
Waaw Fall, dañ ko yàgg a waaj nag, dañ ko yàgg a waaj ci màggal gi. Moo tax dañoo dem ba su dikkee ku nekk da ngay xam fi ngay taxaw, dañuy jox ku nekk sa poste. Waaw, noonu la demee, ndax buñ nekkee dañu ne ci réunion yi di wax liggéey bi nii lañ ko bëggee, nii lañ koy doxalee. Moo tax dem nañ ba saa bu ñëwee rek ku nekk fi nga war a nekk da nga koy xam.
Waa Fall ci ndigalu sëriñ bi, loolu lépp sëñ bee ko waral.
Waaw, macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal, am na solo bu baax a baax. Yaay booy, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay ziare baax sama neen tuuti. Man la soxna Ndeye Guèye mu sëñ Cheikh Assou Ndiaye.
Waaw, macha Allah, gis nañ tey ñu ngi fii nii ci waañu kër sëñ Cheikh Mbacke Fall. Loo ñu mën a wax ci wàccaayu màggal gi ci yéen ñii di nekk ci biir waañ bi?
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, sant suñuy waajur, di sant sëñ Cheikh Assou Ndiaye bu baax, di ko ñaanal fan wu gudd ba ànd ak wér ak wérle, di ko ñaanal taalibe yi, di ko ñaanal sama yaay yi si kër gi nag ñëpp nag, bàyyi ma kenn, ak sama rakk yi topp si ñun ñëpp. Ñoo ngi ñaanal ñëpp fan wu gudd ba ànd ak wér, ñu yàgg koo teew. Di ñaanal nag suñu sëriñ bi nag, lu man ren bu déwénee Yàlla man lu ko raw. Di ko ñaanal fan wu gudd ba ànd ak wér lool. Waaw, ñu ngi leen sant yéen bu baax, di leen gërëm yéen it.
Waaye yéen ñi nekk ci waañ bi di togg xéewal yeeg préparation bernde, ndax nii ngeen ko fas yéene jàppee ba màggal gi jàll ak coono gi ngeen ciy daj bi, xanaa togg fanaan ci waañ beeg yooyu du ngeen ko yëg, wala mbégte gi ngeen di yëg ci sëñ bi la?
Sant Yàlla rek. Waa coono gi mën nañ ne coono baa neex la, neex na, duñ ko yëg, ndax lépp mbégte rek lañ koy defee ak sant rek, sant sëñ bi lépp. Waaw, mën nañoo dañuy fanaan ci waañ bi ba bët set te duñ yëg dara. Sant rek, di sant sëñ bu baax, di sant rek sëñ Mountakha Mbacké, di ko ñaanal fan wu gudd ba ànd ak wér.
Waaw, macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, am na solo. Baye Fall, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, yow mi ñu fekk ci café gi.
Waaw. Auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim, wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ñu ngi siyaare mbokk taalibe di siyaare mbokk jullit yëpp. Waaw, ñun ñoo gérer café gi. Waaw, ci bis bu mag bi, 3 fan yi, suba la màggal, bisu màggal ak bu ñu màggalee ba ci ëllëg sa. Waaw, ñun Baye Fall ñoo gérer café gi, waaw.
Kon ba xam nga ne loolu doo ci noppalu, ndax yéen a gérer café gi bisu màggal, après màggal ak yëpp, te ku ne xam ne ne Baye Fall dañoo bëgg café. Kon coono gi ngeen di daj ci café gi, ñàkk nelaw beeg, ndax loo lu mu guddi guddi duñ lay laaj café. Kon coono ngeen ciy daj bi nag, loo ci mën a wax?
Waaw, coono bànneex rek. Sëñ Tuubaa li mu daj ci ñun, ñun amuñu fayam. Barke Serigne Touba Mbacke, guddil nañu, naajal nañu ngir dimbali ñu képp. Kon nag màggal gi moom, lu ñu ci def rek dañ koy xeeb daal. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, noonu la demee. Gars yi moom café gi moom dañ koy def ni ndox rek, du ñu màndi café. Waaye nag comme Sëñ Tuubaa dafa ne bernde, ñu jéem a dabu seen bëgg-bëgg rek. Waaw, bernde daal la wax, ku tedd ki bernde la wax, lu dalee ganaar ba gileem. Waaw, te daa mel nag loolu yëpp daje na fi, ndax gileem yaa ngi, nag yaa ngi, xar yaa ngi, lépp a ngi fi daal, dara manqué wul, macha Allah.
Waaw, dafa mel ni comme café gi nga xam ne yéen a ngi koy jox mbokku taalibe yi ci barkeelu. Ba lépp mate na rek, képp ku ñëw rek dina mën a am ci café gi?
Waaw, wax dëgg fa Yàlla, dara manqué wu fi, dara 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 manqué wu fi. Waaw, nag yaa ngi nag, ay nag yaa xamante ko am yeewi nag yi, gileem gi, café du la jaaxal, lépp a ngi fi de, macha Allah. Sant Sëñ Tuubaa rek.
Am na solo bu baax a baax, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax kay jëwriñ. Waaw, ñu ngi toogaaleeg kenn ci jëwriñ yi fii nii, mi jëwriñ Baye Ibrahima Ndiaye, di ko nuyu tamit, di ko jaajëfal bu baax a baax. Ginnaaw bi ñu la sante ba noppi, bëggoon nañ xam yow mi géré wàllu organisation bi ci màggal gi, nan nga ko waajee, ndax ku ne xam na ni organisation dafa métti. Kon bis bi tey lan nga ci war a mën a wax ak organisation bi fu mu toll tamit?
Asalaamaaleykum rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi nuyu mbokk taalibe bi yëpp ak yéen ñi nga xam ne tey da ngeen ñëw fii ngir yaatal liggéey bi nga xam ne la mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa bi. Bis bi nag day bis boo xam ne amul benn murid boo xam ne yëg na coono. Murid boo gisee bànneex lay yëg fa mu jógee, fi mu jaar ci oto yi ba keroog mu yëg si Tuubaa. Murid yëpp ba bànneex la ñuy yëg. Bànneex boobu ak mbégte mi nag moo tax laa fi mu toll nii murid lépp lu ñu yor rek wala lépp lu ñu am laa yéene nañ ko Sëñ Tuubaa, yéene nañ ko laa bis bi. Waaw, li nga wax nag ci wàllu organisation moom, kenn ku ne da ngay xool la nga gën a baaxle nga andi ko laa ñu jox ko sëñ bi. Waaw, noonu la ñu àndee.
Waaw, macha Allah, bëggoon nañ xam liggéey bi ban évolution la am, yokkute bi ci wàllu organisation bi, ndax ku ne xam ne ni booy organiser dara première fois dina xaw métti, mais day dem ba nga miin ko. Kon yokkute bi am ci wàllu organisation bi.
Waaw, yokkute gi, ndax boo xam ne boo xoolee laa murid yi nga xam ne ñoo ànd di liggéey liggéey bi, murid yoo xam ne dañoo yàgg, nga xam ne liggéey yëpp ñoo koy ànd, ñooy ànd liggéeyu koor gi, ñooy ànd liggéeyu màggal gi, ñooy ànd liggéeyu gàmmu gi, ak bépp ndigal boo xam ne rek sëñ bi joxe na ko rek ñoo koy ànd. Xam nga ñooñu kon moom xamante nañ bu baax mi dañoo miinante. Kenn ku ci ne fi mu war a taxaw, li mu war a def la xam na ko. Ñaari sax doo fekk kenn ci barab nga koy soññu naan ko lii de da nga ci war a yokkaat taxawaay. Taxawaay daal murid xam nañ ko baax a baax, te liggéey bi tamit yokk na ba jaaxal murid yëpp, ndax fa nga xam ne fa lañ tàmbalee ak fii ñu yegg tey, gis nañ ne sëñ bi liggéey bi yokk na bu baax a baax.
Waaw, te loolee bu sëñ bee ko waral.
Waaw, macha Allah, Baye Ibra, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci leeral yu am solo yi nga xam ne def nga ko ci wàllu organisation bi. Macha Allah, am na solo.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Mbokk yi, kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax te di leen ndokkeel, di leen jaajëfal ci seenu jotaay ak kër sëriñ bi, sëriñ Cheikh Assou Ndiaye mu sëriñ Moustapha Fall. Seen bokkum taalibe rek mooy waxtaan ak yéen ci kàddu yu gàtt rek yu tënk li waral bis bi nga xaye mooy bis bi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, mooy bis bi nga xam ne da ko woote bi mu jógee ci liggéeyam bu rëy boobu nga xam ne moom la liggéey borom bi, boromam ak yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, moom Xaadim Rasuul di jëwriñ yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lii nag day bis boo xam ne suñu borom moo ko jox, jagleel ko ko ngir tukkeem bu rëy boobu nga xam ne defoon na ko ci géej gi ak ci jéeri ji, lépp rek ngir bëgg a ràmmu xeet wi, xeetu Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon nag bis la boo xam ne da ko fonk lool, ne bu dikkatee da ngeen ma ci santal Yàlla suñu borom. Woote woon ko ci njaareem ne képp koo xam ne am ko, li commencé ci xar ba ci nag ba ci gileem, lu ci waaye def tabal ko ci, man nangul la ko te fulal la ko te dencal la ko fa yàq du yegg. Kon nag bépp jullit boo xam ne suñu borom taw feexal na la, rawat na ak ñoñam yi nga xam ne ñooy murid yi, suñu borom dimbali la ba nga mën di ko teewee, na nga ko fonk bu baax a baax te sellal ko. Te boo dikkee na nga xam bu baax li la tax a jóg ak ki ngay fekk ci barab bi, nga xam ne dalay wóor na fii nga tëdd pàkk bu tedd ngi nii, ku tedd fi tëdd, koo xam ne léppam yërmandem la, léppam yërmande la ak dimbali doomu aadama yi. Kon nag képp koo xam ne teg nga fa si tànk, na nga góorgóorlu bu baax a baax a baax ci sellal jëf yi, te wattonte ay àq baax a baax, te defee ko ni ko sëriñ bëgg rek, muy sant la ko Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci xeeti bernde rek, xeeti dalal ganam yi nga xam ne moom ganam lu mu fonk la. Waaw, kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm, te ñaan suñu borom yëkkati leen bu baax a baax te defar ñu faaw te nanguñu sunu màggal ci barke Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.